Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo ak télévision UCAB, xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fees ci xibaar yi bokk na ca jumaa ji ñu duppee Touba Mbacké. Ëllëg ak jàmm lañ ko fas yéene daloo, mu doon jumaa ju Serigne Cheikh Saliou Mbacké moo ko fi tabax ci diggante Mbacké Touba, festaat bu njëkk ba nekkoon. Lu jëm ci wàllu wàccaayo dana ci dikk na mu gën a yaatoo ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey da doon wax ci wàllu kon ndogu yu Baay Faal yi, weeru koor wu jot ca la ñuy ne liggéey bi naka la tëddee jamono ji ci kër xalif général des Baay Faal foofee ci Jannatul Mahwa. Moustapha Ndiaye def na fa doxantu, kàddu yu taataan na ko fa, dana ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Réew mi yëngu lool, tax nag am ñeneen ñoo xam ne nee nañ seen yoon nekku ci, waaye nag terewul ñu ngi koy yëg, muy Allo Dakar yi nga xam ne ñooy faral di yóbbu ak indi doomu aadama yi nga xam ne ko dañuy faral di tukki Ndakaaru. Nan lañ dundee mbir mu nu mel? Modou Kane am na ñu mu ca jotee giseel, danañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Alxames bu jot, alxames transport, li gën a fës ci yéene kaay na ma këmal jotaay bi ne surtout ñu dikkee ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye moo farewoo ci àddukaay gi, machine ba ca rajo ba, Cheikh Bey moo fa fare ci télévision bi ñu féete fii, waaye itam di ànd ak yéen ci 103.5 bu dee ci rajo bi, muy 103.5, ci internet bi www.sunfm.com. Ba tey ci rajo bi, télévision bi ngeen mën koo seetaan bu ngeen demee YouTube wala Facebook, fu ngeen bind UCAB TV live da ngeen ñu fa fekk. Bu leen neexee itam ngeen def www.a2itv.net. Tey la alxames di 30 fan ci weeru tubaab di weeru mars atum 2023, dëppoo ak 8 fan ci weeru wolof di koor ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi ñu ngi ci 14h33, 33 simili moo bootu ci 2 waxtu ci bëccëg. Xibaar yi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo ak ci télévision bu UCAB. Xibaaru digg bëccëg gi, ñu doore ko rek lu soxal jumaa ji ñu duppee Touba Mbacké, muy jumaa ju Serigne Cheikh Saliou Mbacké moo ko def fi terrain gare wala bokk fi stade Mbacké bi njëkkoon a nekk, mooy ci boori Alt Daaru Salaam bi. Ëllëg ak jàmm ci àjjuma ji nag lañu fas yéene dalloo lu jëm ci wàllu jumaa jooje, muy inauguration ba ñu di ko waajal, di fa séentu na ko mbooloo mu takku. Tax nag jamono ji ña nga ci wàllu wàccaay wa, bokk na si ñenn ñi nga xam ne kon ñooy taxaw lu jëm ci wàllu ko wàccaay wa, Serigne Khadim Tine ak njabootam, lu jëm ci wàllu wàccaay wa. Tax nag Modou Kane dem na gisee ji ak moom Serigne Khadim Tine lu jëm ci wàllu wàccaay wu ña ngi koy amal jëm ci ubbiteg jumaa jooje, lam ca jot a dénk Modou Kane, ñu teewlu ko.
Sëñ Khadim Tine, jëwriñu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou fii ci Mbàkke Bawol. Wàccaay wi de moom, xam naa ne jumaa ji moom ay fan a ngi nii bi sëriñ bi joxee ndigal ngir ñu waajal ko, muy ajjuma ji ñu jëm yemook le 31 mars incha allah, ci la ñuy waajal ubbiteg jumaa ji. Boobaak léegi nag taalibe yi ak wóllëre yi ak njabootuk sëriñ bi kenn noppaluwu ci. Saa su ne ci la ñuy xëy ba daanaka julli timis. Boo ñu jullee timis ba dog ba noppi ci daanaka ñeneen ñi dañuy daal di jël fanaan ci ba bët set wi ci. Kon wàccaay moom lépp jaar na yoon, tubaarkàlla, alhamdulilah. Daanaka li ci woon lépp mat na, xanaa waajal rek di waajal gan ñi incha allahu rabbi. Waaye wàccaay moom tubaarkàlla lépp jaar na yoon. Waaw, fi ñu toll nii dañoo toll nag ci wàllu biir gi ngir lal moquette yi, ndax daa am tuuti lu desoon rek lu ñu doon yegg, waaye lépp yemb na nag, lépp yegg na, ñu ngi nii di ko lal di defar nag incha allahu rabbi. Waaw, kon nag di waajal bisub ëllëg bi rek te di ko yëgal ñëpp it nag, di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn nag. Waaye la ñuy sàkku ñëpp ñu ñaanal ñu ko mooy ñu ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ko Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam lool te ñu ànd ko ak moom. Ndax moom kat moom ak yàggam fi njariñul ñëpp la, njariñul jullit yëpp, rawatina nag taalibe yi. Waaw, fii de moom ku xamoon taarix bi démb, xam la mu doonoon ak lii mu doon tey, dañuy xam ne lislaam amati na ndam. Ndax fii moom bokk na ci barab yi nga xam ne moo doonoon fawukaay yu njëkk yooya. Kon bu ko sëriñ bi jotee ba tey mu def ko lii tey di néegub Yàlla, loolu moom alhamdulilah, dañ koy santaat bu baax a baax. Ndax li may wax ne bindkat yi dem bu ñu ñëwoon tey mën nañ cee bind ay téere yu dul jeex, ndax ku xam taarix ba démb xool li fi nekk tey mën nañ cee bind ay téere yu dul jeex. Kon yàlla na fi yàgg rek moom Serigne Cheikh te ànd ko wér. Modèle bi moom wax dëgg Yàlla moom tubarkàlla moom benn la fi boo xam ne daanaka moom boo nee boo ko gisee fii da yaakaaruma ne da nga ko gaaw gisaat feneen. Modèle bu ne gis nañ ko, waaye bii moom tubaarkàlla sëriñ bi moom alhamdulilah, yàlla na fi yàgg rek te ànd ko wér. Lii nag day ndam loo xam ne nii Ñun ñëpp dañ koy sagoo ndax waa Mbàkke gépp a ngi ciy sant nag. Waa Mbàkke gépp ngi ñaanal sëriñ bi te di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér, ndax lii sagum Mbàkke gépp la, symbole la boo xam ne sëriñ bi da ko defal waa Mbàkke, defal ko yoonu murit yëpp, defal ko lislaam yëpp it nag.
Loolu doon kàddu yu Serigne Khadim Tine mu ngi ko doon yëkkati ci wàccaay wu ñu ngi koy amal jëme ko ci dalloo goo xam ne kon war nañu koo dalloo juma jooje doon inauguration ba muy doon juma ju ñu ngi ko duppee Touba Mbacké. Ba tey sax ci wàccaay ubbite googe di inauguration ba ca la ñuy desandi, ndax itam liggéey ba ñi nga xam ne ko ñoom lañu ko dénk bokk na ca Serigne Mame Mbaye Sarr, moom jëwriñ la ci kër Serigne Khadim Tine. Lu jëm ci wàllu wàccaay weeg taxaw bi ak la nga xam ne ko nas nañu ko ca lam ca dénk ba tey Modou Kane ñu teewlu ko.
Yëg-yëg bi ñu ci am mooy li nga xam ne mooy daan jëriñ mag mag ña toppan ba ñu amee ca weesu wutoon baatum ndigal. Baatum ndigal boobee nag Yàlla daa dogal seen sëñ Seexum sëñ Saliou mi moo wutu sëñ Saliou ca jëfam ya. Dara am génnul baatum ndigal, joxe ndigal ci liggéeyal sët ak jub ak jaamu Yàlla. Moo waral barab bii muy def fii, barab bi njëlbéen ga am na yu ñu fi daan yëngu yu bokkut ak jaamu Yàlla ak jul. Ba mu lijjantee ba jot barab moom mu daal di xam ne fii moom fépp fu ñuy dajale mbooloom ci jaamu Yàlla ak julli rek moo ko war a moo war a doon sab. Mu daal di xam ne lii rek moo war a dajale mbooloom sëñ Tuubaa. Mu daal di fi sabab juma joojee moom la ñuy sëkk tey ji ngir dañ ko daa bëgg li ko wër nooy, mu wut suufa si ñu bëgg sëkk ko mu nooy nepp, nga xay tànk yu fiy dox te say tànk tege ci suusu nooy. Ana lu mu ci jublu mooy wormaal doom ngir taalibe yi doon dama xam ne taalibe yi alal sëñ Tuubaa la, ci alal sëñ Tuubaa loo ca def borom gis ko, alal loo ca def borom gis ko, mu bëgg sàkku ngërëmal sëñ Tuubaa bu ko jaare ci doomu aadama yi, ndax dañ fallu bàyyam ba def ko noonu jaamu Yàlla ci yam.
Loolu doon kàddu yi Serigne Mame Mbaye Sarr, moom nag doon rek delsi ci lu jëm ci wàllu liggéey bu kon ñoo ngi koy waajal di fàttali rek inauguration ba ëllëg ak jàmm lañ ko fas yéene amal ci àjjuma ji, mu doon jotaay bu da ngeen ko mën a dund en direct ci rajo ak télévision UCAB. Xibaaru digg bëccëg gi mbokk yi, jamono ji waxtu yi ñu ngi ci 14h38, 2 waxtu ci bëccëg 38 simili moo boote ci kawam ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 ngeen ñu dégloo ci bande FM bi wala www.sunfm.com, loolu rajo bi la, télévision bi www.a2itv.net, YouTube ak Facebook fu ngeen def UCAB TV live da ngeen ñu fa fekk. Ñu wax ci leneen, koor geek ndogu Baay Faal yi, loole nag liggéey bi mu doon lu daanaka at mu jot itam noonu la ñu koy defee. Xalif général des Baye Fall nag jamono ji ma nga ca Jannatul Mahwa, foofee nag tax mbooloo mu takku di fa teew bés bu jot ngir waajal lu jëm ci wàllu ndogu yi. Ndogu yeeg nanu ko tëralee, liggéey bi ak lépp lu ci aju, naka lañu ko nosee. Serigne Dame Soda Fall yore kàddu xalif général des Baye Fall waxtaan na ci Moustapha Ndiaye, lam ko jot a leeral ci wàllu ndogu yeeg taarix beeg liggéey beeg nanu ci joyel ak kàddu yëkkati na ko jëmee ci taalibe yi, ñu teewlu ko.
Turu jëwriñ Cheikh Fall ji di sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, di jottali ay cantam ak ngërëmam rek ci li ñu weesu lépp nag. Nga xam ne liggéey bi bañ ci tàbbee muy bis bu njëkk ba wala sax lu ko jiitu, ñëpp maase xam ne liggéey bi moom at mu jot faaw rek da ciy tàbbi, ba fekkoon ne ñëpp jekk nañ, muy képp koo xam ne kii rek sa yaakaar génnul kër si maam Cheikh Ibrahima Fall, jekkoon nga di waajal liggéey bi. Moo tax it keroog bañ ci tàbbee, wax dëgg Yàlla ñëpp ak si ak passeef ak yéene ak yitte ju mat sëkk nag, ànd ko ak mboolem njabootug Cheikh Fall gi, ñu tàmbali di taxawu liggéey bi fa nu ko bàyyi woon daaw it. Nga xam ne liggéey bi Cheikh Fall moom jëm sa kanam rek la baaxoo, nu yokk ko yokk goo xamante ni gii yokk gu am solo la, ndax liggéey bi moo demee noonu. Ñu nekk ci waañ wi, liggéey bi ñu di ko taxawu anam yu rafet, sàmmanteeg lépp li nga xam ne rek aajo woon na ko, muy sell geek set geek waxtu wi nga xam ne moom lañ ko yittewoo. Xam ne kenn ku ci nekk da ngaa def yitte ci lépp luy tax mu taaru, lépp lu tax mu rafet, lépp luy tax mu méngoog loo xam ne dañ ko waajalee kër Cheikh Ibrahima Fall di ko yóbbu kër Sëñ Touba. Muy soxna yi ak góor ya fa ne nga xam ne ñoo ànd di ko taxawu diggante fi ñuy defaree ndawal gi ba bañ koy saytu ba ñuy taal ba togg leen lu ne am waxtu. Kër gu ne ak cin ya nga xam ne moom nga yor di ko doxal, njaboot ga nga xam ne ñoom nga indi ñu nekk fi ñoom it di ko taxawu. 4 heures du matin wala 5 heures du matin dina fekk ñoom ñu nekk ci waañ bi di tàmbali liggéey bi di ko taxaw ngir bëgg lépp sell, ba git mu àgg sotti ci waxtu wi nga xam ne moom lañ ko yittewoo ngir nu mën koo yóbbu fa nga xam ne moo tax mu jóg. Ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikh Fall gi te sëriñ bi bokk ak ñoom liggéey bi, muy fukki buntu kër yépp nag, ñëpp maase nañ wuy ci sëriñ bi. Donte am na ci ñoo xam ne ndigal lañu am di ko taxawu fa nga ëtt ba nga xam ne fa lañ féete, ñoom ñëpp ña ngi koy taxawu taxawin wi rafet, Ñoom ñëpp it nekkal fa sëriñ bi, te sëriñ bi xam na loola, xam na ni buntu kër yëpp, mun ko sëñ Mor Talla, mun ko sëñ Aliou Fall Mbawar ak ko sëñ Abdou Sakkoor, sëñ Cheikh Ndigal, mboolem fu ñuy taxawoo kër Sërif Assane, mboolem fu ñu koy taxawoo rek, sëriñ bi xam na ni ñoom ñooñee Cheikh Fall rek lañ koy taxawul, te moom mooy Cheikh Ibrahima Fall. Tax na moom it foofaat sëriñ baa ngi leen di sant, di gërëm, di xam taxawaay boobu bu baax. Ñi nga xam ne ñoo féete fii di ko taxawu, ñoom ñëpp nag ànd nañoo sëriñ bi def lu nu mën ak lu nu mënut. Waxtu liggéey bu sottee, ñoom ñëpp daje ci mbaar mi, taxawu ko, xool ko ba mel na mu war a mel, ñu joxe ndigal, ñu fab ko yóbbu ko, yii jëm Njaareem, yii jëm Touba. Leen lu si nekk jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ko jiite, ñu jiitu dem doxal ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee. Waaye liggéey bi daal moom lépp ngi jaar yoon. Tuddkati yàlla yi ñoom it c'est la ñu tënku ña nga sax, soxna yi, mag ñi, ndaw ñi, lépp daal sàmmonte ne noog moom ngir lii dëppoo wala mu méngoo ak ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Fall jote woon ndigal ci sëñ Touba. Loolu daal lañ fas yéene. Ñu ngi si nag tey, yaakaar naa tey lañ am bis bu dellu si, fas yéene see nekk rek, bis bu setit nu fas yéene koo yokk rek ba muy gën a taaru, ba muy gën a bari, ba muy gën a jekk, ngir waxtu wu demee si kanamu sëñ Touba rek mu am si mbégte mu raw moom si amoon. Sëriñ moom mooy def waxtu wu nu xëyee, lu dul àllarba rek. Àllarba moom man na sëñ bi day soxla boppam, waaye lu dul àllarba rek, waxtu sëriñ bi xëyee, bu ñu jekkee ba 11 waxtu, muy 11 heures, sëriñ bi dana génn, njaboot gi nga xam ne ñëpp bëgg nañu àgg si moom siyaare ko, ñu àgg si moom. Ñu bëgg a joxe seeni kumte si moom, ñu joxe ko, ñu indi seeni siyaar ak ñi am seeni yitte ak seeni soxla, ñu jëm si moom. Kenn ku ne mën a àgg si moom, nga wax mu dégg, mu tontu la nga dégg. Loolu moom doxinu sëriñ bi la, te soppiwu si dara si ni nga xam ne noonu la doon doxee lu jiitu koor gi. Bu 11 heures daal, incha Allah, dina génn. Su génnee, taxaw liggéey bi si ba mu mel na mu war a mel, ñu xamal ko fi mu toll yépp nag, mu soog a daal di delluwaat nag si biir. Su ko defee ñun taalibe yi nag ñu àggalewaat liggéey bi. Waaye taxawaay boobu moom naka jëkk sëñ bi da ko doon def lu jiitu koor gi, te da noonu la ko wéyale si ginnaaw ci benn, noonu la ko wéyale. Waaw, noonu la koy taxawoo. Waaw, képp ku ko soxla daal, boo fi ñëwee si bis yooyu, si waxtu yooyu, waaw, moom bu amul lenn ngànt moom da nga ko gis, te boo waxee dana la dégg, boo ko bu aajee tontu dana la tontu rek. Loolu moom mooy doxi aw doxinam moom. Jottali nag ab soññee si mbooleem ku di taalibe rek te sa yaakaar génnul Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Xam ne weer yi moom weeru togg ndogu la, weeru koor la, te li ñu si sunu borom sant wala li ñu si Sëñ Tuubaa dénk, Cheikh Fall dundal ko, saxal ko, muy togg ay ndogu yóbbu ko Sëñ Tuubaa. Kon képp koo xam ne kii ab Baay Faal nga, foo mën a ne si àddina, si biir réew ak si bitim réew, na nga xam ne sa ndigal egsi na, ndigal loo xam ne dara gënu koo kawe. Te bis yi nag kenn mënu koo téye, ndax bis bu jàll rek jàll na, dootu dellu si. Kon nag ndigal li, ñëpp li leen war mooy teew ànd ak sëriñ bi, indi seeni addiye, indi seeni kumte, ànd ak sëriñ bi ba liggéey bi àgg, sëriñ bi ñaan noonu delluwaat. Kon ñu ngi soññ murit yëpp nag fu nu mën a ne, di toog ñii di xaar ay kumte, di xaar yeneen bis, loolu lépp du wàllu Baay Faal. Baay Faal moom bu sëñ bi wootee rek dana war a jóg wuy si ko nag si anam yooyu nga xam ne moom la tànn, muy ñëw ak suñu xel, ñëw ak suñu doole, ñëw ak suñu alal, waaye ñëw ak suñu jëmm nag, ànd ak sëriñ bi liggéey bi ba sëriñ bi am si ndam. Loolu daal ñu ngi koy soññee si turu sëriñ bi, fa ab taalibe nekk dinu dégg, sëriñ baa ngi Jantu Maxwa fii si kër Maam Cheikh Fall, mi ngi fiy xaar taalib yépp nag, képp ku ñëw mu ànd ak yow si liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ba ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee mu amee ko nii.
Loolu doon na kàddu Serigne Dame Soda Fall lu jëm ci wàllu ko ndogu yeeg liggéey bi ak nanu koy taxawoo, leer yi doon na ko amal ci waxtaanu séq na kook Moustapha Ndiaye. Baye Fall googe ñu nekkoon sax ca la nuy desandi, adde yoo xam ne Serigne Moustapha Fall moom Serigne Abdou Sakkoor yóbbul na ko xalif général des Baye Fall. Ñetti gileem, 15 nag, waaye itam laxas ca 10 million boole ko ca, moom la yóbbu addiya. Mu doon jëf ju ne loole nag da koy def ngir rek tàbbee ko ci wàllu ko liggéey ba. Ca jotaay ba kàddu yi fësal nañu ko ca lañ ca jukki, ñu teewlu ko.
Lii kat kenn ku ci nekk war naa sedd sab xol, waaye war naa dalit sam xel, waaye war naa dolli nit sa njàmbaar, ndax ki ko def jëmale ko ci magam ju tedd ji, ci ak njàmbaar rek la ko doon defee. Te kenn ku nekk xam na ne addiya moom, sëriñ bu mag bi moom moo ci waxal boppam, wax lan mooy njëriñal addiya ak ci ki nga koy jëme. Dafa dellu sax bay wax ne suñu jëloon géej yi ak dex yi, def lépp ay daa, jël garab yi lépp ñu def ko ay xalima, Di bind njariñal addiya du tax mukk ñu jeexal njariñal addiya. Daa yi rek ay jeex, xalima yi jeex, waaye njariñal addiya du mas a jeex benn yoon. Mu mel ni it Cheikh Mamadou Moustapha Fall ibnu Cheikh Sakor Fall, yëngoom bépp mi ngi ko def ci liggéeyal maamam ji, waaye liggéeyal waajuram wu tedd wa Cheikh Sakor Fall, waaye liggéeyal magam ju tedd ji Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakor Fall. Foo ko mën a seen mu jëm rek, ci loolu rek la jëm. Sëriñ Tuubaa dañuy wax ne addiya sax soo ko dee joxe, boo fekkutoon dara it dana fa def dara, waaye fu mu fekk dara it dana ko bareel ba noppi barkeelal ko. Daal di wax ne addiya sax dana tax woyofal sukkuraatas ndee, te kenn ku ne xam ne sukkuraatas ndee ni mu mel. Daan ne ñaari malaayka yi nga xam ne ñoo nekk sa mbaggum nijoor ak sa mbaggum càmmooñ du bind jenn jëf ju ñaaw ci yow mi nga xam ne yaa ngi joxe addiya. Wax na ne addiya day doxale cofeel sa diggante ak sa sëriñ bi nga koy jox, waaye day doxale cofeel sa diggante ak nit ñi nga xam ne nii ñooy dégg addiya ja nga xam ne moom ngay joxe. Ndax kuy dégg Cheikh Modou Moustapha jëf ji nga xam ne nii moom lay jëf di ko solal si kër maamam maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ci kër waajuram mu tedd bi Cheikh Sakor Fall, di ko jox magam ju tedd ji, da ngay gën a bëgg Cheikh Modou Moustapha Fall. Waaye lépp loo am da nga ko koy yëkkati jox ko ko, ndax xam na ne mi ngi la koy defal fu leer. Mu wax ne lëndëmaayu bàmmeel, addiya day tax sax juy leeral sa bàmmeel. Ñaari malaayka yi laaj ci biir bàmmeel, te mboolem malaayka yi Yàlla bind dañ leen a ragal ngir nañu mar seenub ragluwaay. Mu wax ne loo ñaari malaayka yooyu doo leen gis, day oyofal jéggi siraat, ndax doo ca jaari sax kon ci jëmi boppam. Moo tax sëriñ bi ne buñ ko doon lim duñ ko jeexale fii. Moom Cheikh Modou Fadal, Cheikh Modou Moustapha dara ñoru ko lu mooy maamam, waaye dara ñoru ko lu may kër gi. Mu yëkkati addiya ju toll nii nag, ànd ak taalibe yi, ànd ak xarit yi, ànd ak dëkkandoo yi, ak am di jàmm yëpp, la ñu dajal lépp, mu jël ko ñëw indi ko fii ci magam ju tedd ji Cheikh Mamadou Fadal. Muy 15 nag ak genn gileem ak 10 million. Ndax dafa ànd ak waa diaspora bi, ñu ànd ak talaatay Cheikh Ibra ji nga xam ne ñoo nekk diaspora, ak talaatay Cheikh Ibra ji nekk fii, ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci diaspora bi, di ànd ak moom liggéey bi ak taalibe yi nekk fii ci réew mi. Nga xam ne lim leen xertal wanu leen boppam moom Cheikh Modou Moustapha Fall mii. Te sëriñ bi day wax ne mënoon na leen wan boppam, ndax kenn gënu koo jege Cheikh Ibra, kenn gënu koo jege Cheikh Abdou Sakor Fall. Waaye kim leen joxoñ kenn képp la, muy Cheikh Modou Fadal mii rek la leen joxoñ. Te sëriñ Fallu mii Cheikh Abdou Sakor képp la leen joxoñ. Te Cheikh Abdou Sakor kat lim joxoñ njabootam gi mooy liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi képp la joxoñ njabootam gi. Kon defe naa ne képp koo xam ne da nga jël sa dërëm wala sa ñaari dërëm def ko ci liggéeyub Cheikh Moustapha bi, mën na la waat ne liggéeyal nga Cheikh Ibra, waaye mën na la waat ne liggéeyal nga Serigne Touba, waaye mën na la waat ne liggéeyal nga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye mën na la waat ne suñu borom kat làq nga ngërëmal muy ridwanullahi. Te loolu rek la gaa yu baax yi doon wut.
Loolu doon kàddu yi yëkkati na ko ci àddi yu xam ñu ngi ko fa doon joxe, muy àddi Serigne Moustapha Fall moom Serigne Abdou Sakor. Serigne Saliou Fall nag ci turu xalifa général des Baye Fall rafetlu na loolu jëm ci wàllu ko jëf ji. Ba tey ci jotaay ba kàddu yi fesal na ko fa Serigne Saliou Fall, ñu teelu ko.
Serigne Fallou nee na jërëjëf nag, ku doon liggéey rek lañ koy wax. Serigne bi nee na Cheikh Moustapha jërëjëfati. Serigne bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokk taalibe yëpp. Nee na di leen sant. Nee na cant gi nag mi ngi ciy jiital Cheikh Abdou Sakor Fall. Sëriñ Fallu nee na moom kat ay waxam ci sëñ Abdou Sakor Fall lay tàmbalee, waaye ci Cheikh Abdou Sakor Fall lay yem. Ndax nee na nañu xam ne lii lépp ay jëfam la. Ndax nee na nañu xam ne Cheikh Moustapha Fall mii li mu am Cheikh Abdou Sakor Fall moo ko bay. Nee na xol bii nga xam ne it mooy xol bu nangu bi moo nee na Cheikh Abdou Sakor moo ko def ci moom. Nee na kon nag moom Cheikh Modou Fadal jërëjëfati Cheikh Abdou Sakor Fall. Sëriñ Fallu nee na sant na ci Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax nee na li mu def ci njaboot gi. Ndax nee na boole gi mu leen boole ñoom ñëpp ñu bokk nekk benn. Nee na bokk wenn say takkutoo. Nee na nanu xam ne loolu lépp moom la. Nee na ab liggéeyam la. Kon sëriñ bi nee na Mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñi fi teew ñëpp. Nee na di sant doomi Seex Sakkoor yi fi nekk. Nee na Seex Murtala mi ngi fi, soxna Nogoy mi ngi fi ak njaboot gi yëpp. Nee na di sant it magi taalibe yi yaa àndoon ak Seex Sakkoor, nee na ñoom ñëpp ñu ngi fi. Nee na di sant it jarbaat yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Nee na ak daayira yi yëpp ñu ngi fi. Nee na ñi war a ñëw ñëpp daal ak ñi war a waxal ñëpp teew nañ ci liggéey bi. Nee na ak sët yi bokk ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak jarbaat yi. Sëriñ bi nee na mi ngi ñuy sant ñun ñëpp. Nee na di ñu gërëm. Nee na ci teewaay bi. Nee na teewaay bi nag. Nee na jëfi Cheikh Modou Moustapha Fall ji moo ko waral de. Nee na mu jëfal ko ñëpp nag. Ndax nee na yoon wi kat lépp lu ci waay def nag ci njàmbaar, nee na ñëpp rek nga ko defal. Ndax nee na ñoom ñëpp kat loolu dong la ñuy xool ci nit. Nee na kuy jëf-jëfi Cheikh Ibra Fall rek. Nee na moom kat loolu rek la ñuy xool ci doomu aadama, moom Cheikh Modou Fadal mii. Nee na te gis na ko ci yéen. Nee na moom Cheikh Modou Moustapha mii nag. Nee na sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm. Ndax nee na lii nanu xam ne defu ko tey rek. Nee na sëñ Moustapha nanu xam ne moom mi ngi ci lépp rek. Nee na mi ngi ci njaboot gi, mi ngi ci taalibe yi. Nee na sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm. Nee na di ko boole nag ak maamam ak Cheikh Abdou Sakor Fall. Nee na suñ borom guddalal fanam lool te wéral ay cëram. Nee na te lépp lu mën nag, nee na mu man déwén lu ko raw. Nee na lu ko ëpp te tal ko nag ànd ak ak wér. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax moom ak njabootu Cheikh Sakor gi. Nee na cant kat daa munta paase ak cant. Waaye nanu xam ne sant na ko bu baax a baax. Nee na sant gi muy sant mënoon nañ ne doomi Cheikh Sakor la, waaye képp ku ci taxaw rek magel gi nga ko mag ak fi nga ko teg Cheikh Sakor loolu rek ngay doxe. Nee na waxaale nag doomi Cheikh Sakor Fall yépp nag la waxaale. Nee na ci jëmmam ju tedd ji toog. Nee na sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax a baax. Nee na yal na la Cheikh Ibra Fall jàppale. Nee na yal na la Cheikh Sakor Fall jàppale. Nee na sàmm la bu baax a baax a baax.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5 rajo UCAB, xibaaru digg bëccëg yi ñu wax ci leneen, fitna ji nga xam ne Ndakaaru moom la ñu xëyee ak àtte bi dox ci diggante Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Loolu nag tax ñenn ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu dem ak dikk, rawatina borom Allo Dakar yi, nee nañu dañoo amum tiit ci seenu liggéey ndax dem Ndakaaru ga fitna la leen di jural. Tax dem Ndakaaru sax taxu leen a dugg ca biir dëkk ba, daanaka dañuy wet wetal lan la leen jural ci gàllankoor. Modou Kane dem na fa, am na ñenn ñu gisante na ci ak ñoom, lan ko dénk ñu teelu leen.
Waaw, oto yi moom ñu ngi dam, terewut oto yi moom chaque jour lu mu laan gën métti métti du mut oto yi dañ naan dam. Xanaa kay dam bay métti rek, mais dam moom mënta ñàkk moom. Am na ñoo xam ne moom mën nañoo bañ a dam, mais am na ñoo xam ne il faut ñu dam ndax instant la ñu am boo xamante ni mën nañoo ñàkk dam. Lii moom chaque jour dafi am, mais terewut oto yi moom dañuy xool nuñ fexe ba dugg Dakar. Dugg bi day métti, génn bi day métti, mais terewut moom dinañ fexe ba dam moom. Instant yi kay boo demee nii si banlieue bi ngay mën a yem, mais mënoo dugg si biir Dakar moom, mënoo dugg moom, banlieue bi ngay yem. Boo demee wàccee say client, fexe noo xoolee ba ñëwaat, mais comme dugg biir Dakar moom problème lay doon. Même nekkul bii rek, chaque jour bu amaan sax oto yi duñ naan dugg biir Dakar, même client kër yi sax duñ leen nangoo yóbbu, wala yóbbu boobu day métti. Métti mënta weesu lu sa yoon nekkut bu ñëwee, comme li ñuy wax rek, ay du yem si bopp borom. Métti mënta weesu bu dara ñëwee yow ñu boole la si te bokkoo si. Xam nga ñun ñëpp ay Sénégal leen sax, mais maanaam comme xeex bi nii tey ñun moom liggéey moo ñu gën a ñor, comme dam di indi ay problème ak yeneen ak yeneen nii. Mais terewul nag dina am benn problème boo xam ne ni ñun il faut mu dal suñ kaw, mooy comme nga war a noon jël client yóbbu ko ba biir këram mu fay la, instant yi passe boobu day wàññi ko. Croisement Cambérène sax pour nga dem fa problème la, buñ Pikine ngay yem boo xoolee, wala fee nuñ koy waxatee Sodima.
Lan ngeen di Lan ngeen di éviter, yàqoo tey wala?
doo mën a dugg. Non, ñun amuñ temps boobu sax, ñun ay xale lañ, dañuy liggéey. Buñ sañoon nag dëkk bi jàmm moo fi am, buñ sañoon tumut dañuy xool comme lu xam ne buñ ko defee lépp doon benn ñu def ko, mais comme tamit problème mënta ñàkk, si politique la bokk. Waaw, politique bu ne fekk nañu fi ak bu ñëwee benn bu nekk bu ñëwee ak nu muy ñëwee rek, xaj na politique Sénégal fii la toll tey.
Bàyyi lépp mu sedd Baye Fall, weeru yërmande la nekk.
Weer wi jàllee nag ñu dellu si leen nekkoon. Mais ni mu demee la demee. Sonko xam nga ne saa buñ ko wooyee rek yëngu-yëngal am, te am na ñoo xam ne nag dañuy jóg pour am war a wuti, mais duñ mën a wuti. Xam nga ne fi mu toll nii moom kenn ku ne la nga yóbbu sa kër ngay wuti, waaye bu mettee moom kenn ku ne day toog sa kër doo yor dërëm. Waaw, nan woote jàmm rek, jàmm si la lépp xaj. Oto moom bu yëngu-yëngu amee moom képp koo xam ne nii yaa ngi si yoon wi dem rek yàqule moom du la jomb, ndaxte moom ay du yomb si boppu boroom. Ay moom bu xasee ba jóg moom kenn ku ne rek mën naa dal sa kaw. Ñu bokk nday bokk baay rek te raxas xol yi te xam ne yàlla moo yor lépp. Fii lu fi am yàllaa ko dogal. Waaw, barki maam Serap Fall nan. Waaw, di wax nag, di wax ni ñun moom Touba lan am, Touba lan dëkk. Bu yëngu-yëngu ameet suñu yoon nekku ci, dañuy dem toog. Benn président lan am muy Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér si barke maam Serap Fall. Waaw, ñu goote jàmm rek, jàmm si la lépp xaj. Waaw, jàmm moom muy lépp, ndax bu ay amee ñëpp ci ku sa yoon nekkul sax da nga ciy bokk. Waaw, te boo doon bu grenade yoon tàkk fee nga jaar ci biir police yi dañ lay téye, xamuñ ko def, xamuñ ko defut. Kon nan woote jàmm rek, jàmm ci la lépp xaj. Te weer wi weeru koor la, nañ ci woote jàmm. Weer wi moom ci la lépp nekk. Iblis dañ koy tënk, saytaan dañ koy tënk, tëj buntu sawara yi. Kon nan woote jàmm rek, lépp fair play, bokk ndey bokk baay.
Loolu doon kàddu ak ñenn si ñi nga xam ne ko ñoo yore Allo Dakar yi. Mbokk yi ngeen di ñu topp ci rajo ak télévision UCAB, xibaaru digg bëccëg gi ni nu ko baaxoo alxames bu jot, alxames transport, ñu ci ànd ak Pape Seck.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5, ki leen koy defal ci seen mbokk Pape Seck, Code de la route Serigne Fallou, président du Conseil national des conducteurs du Sénégal. Jàppal ma jàpp. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziara, di leen balu ak di leen baal ak ci weeru tedd wi ñu nekk, di ñaanal itam bu baax Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaanal itam Serigne Sidi Mbacké, xalifa Cheikh Abdou Lahad, sunu borom yàggal leen fi lool te may leen ak wér, jàppandal leen ngërëmal seen waajur yu baax ya ak seen maam Serigne Touba Cheikh Al Khadim, sunu yaakaar tey ëllëg. Noonu itam lañ koy ñaanal mboolem kilifa yépp ak sunu mbokki donga yépp. Mbokk yi, seen alxamesu transport tey nekk itam bi njëkk ci weeru koor, dañ ciy waxtaan rek lenn loo xam ne dafa bokk ci code de la route, di la loi numéro 2002 30 du 24 décembre 2002, muy li ñuy wax terme, di xeeti baat yu gàtt waaye di ëmb lu baree bari ci biiram. Bi ñu leen indi tey nag ci baat yooyu, maanaam terme yooyu, dafay doon li ñuy wax les routes à grande circulation. Lan mooy les routes à grande circulation? Mooy yoon yi nga xam ne day am circulation bu bari lool ba tax ñu def ab arrêté ngir jox leen sañ-sañ ñu nekk yoon wu mag woo xam ne weneen yoon wu mu dajeel lu dul ci ab rond point, yow mi nekk ci kaw yoon woowu yaay am priorité ca ka ngay taseel. Priorité nag du lenn lu dul sañ-sañ bu la code de la route di jox ba nga xam ne boo dajeek sa beneen moroomam dawalkat ci ab intersection, maanaam ab célébé yoon, yow yaa koy njëkk a jàll. Loolu la ñuy wax priorité. Jarut a xëccoo, te xëccoo gi dañ koy tere, bokk na ci li tax seen permis dem commission. Kon les routes à grande circulation, ngir yoon wi mën koo nekk, faaw mu am ab arrêté ak signalisation spéciale. Signalisation nag, waxoon nañ leen ne mooy mandarga yi nga xam ne mooy nekk ci tali bi di wax ak dawalkat bi. Kon noonu lay demee mu doog a nekk les routes à grande circulation. Nga xam ne bari na yoon yu jóge ci jumaa ji daal di dem ci corniche bi wala ñu jéggi corniche bi génn dëkk bi. Yoon yooyu yëpp bu ñu amoon arrêté ak signalisation spéciale dañuy bokk ci li ñuy wax les routes à grande circulation. Kon mbokk yi, les routes à grande circulation, bu ngeen ko déggee rek, la muy tekki mooy yoon yi nga xam ne circulation ba day bëri lool, mu am ab arrêté bu leen di jox sañ-sañ Am itam signalisation yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ba beneen alxames ñëw yéen ci beneen terme. Jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Xibaar yi fii si UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Loolee fi rusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jot li ñu jégalu ci li gën a fees ci yéen kaay waxtu yi ñu ko mayu. Laata ñu tàggoo, ñu fàttali leen li ci gënoon a fees. Bokk na ca ubbite ñu ngi koy waajal inauguration jumaa jooju ñu tuddee jumaa Touba Mbacke, mu doon jumaa ju Serigne Cheikh Saliou Mbacke moo ko tabax. Ëllëg ak jàmm lañ ko fas yéene dalloo doon inauguration ba jotaale ba incha Allah rabi danañ ci ànd ak yéen en direct ci rajo ak télévision bu UCAB. Wax nañu ba tey lu soxal wàllu ko ndogu yu Baye Fall ak liggéey bi fan ca toll ak lu jëm ci wàllu ko taxawaay ba Serigne Dame Soda Fall yore kàddu xalif général des Baye Fall lam ci jotal leeralal Moustapha Ndiaye ma demoon waxtaane ci ak moom, jot ngeen koo teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey wax nañu ci jeneen àddee joo xam ne Serigne Moustapha Fall moom Serigne Abdou Sakor moo ko doon yóbbul xalif général des Baye Fall lu jëm ci wàllu àddee yooyu, jot ngeen a teewlu lam ci jot a fësal. Fitna ju Ndakaaru moom la xëy tey ak àtte Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, borom oto Allo Dakar yeeg lan ci am ci ay fitna ak lan ci dund, jot nañ ko gaaral kii di Modou Kane ma leen seeti woon. Jot ngeen teewlu kàddu yu fësal nañu ko ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey mbokk yi, àddu nañu ci yéen ni ñu ko baaxoo alxames bu jot, alxames transport, Pape Seck lañu ca àndaloon, di ko sant di ko gërëm. Li ci yéene kaay ci waroon a topp waaye waxtu yu mayuñu ko, ñuy sant di gërëm ñëpp ñi àndoon ak ñun. Pape Sayar Mbaye moo nekkoon ci àddukaay gi, machine ba ca rajo ba Cheikh Bey mooy ka fa féete woon. Yéen askan ci déglu bi, yeneen xibaar ëllëg ak jàmm lay doon ni nu ko baaxoo léegi léegi nii nag. Kon ñi ci topp mooy waa Ansaaru Diina Lislaam yi ci jotaay waxtaan yu diiru weeru koor yi moom la ñuy ànd ak yéen. Loole nag mu doon jotaay bu tey ji, kon fii ci rajo bi lañu ko fas yéene amale. Sidi Si Soxo mi ngi nii toog, Sidi maa ngi toog, Sidi maa ngi toog, Sidi maa ngi toog, Sidi maa ngi.